Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ba léegi pour wan leen ne Abdou Karim Gueye ak ñim àndaloon doon manifesté wu ay représentant saytaane leen fii ci Sénégal. Pour wan leen noonu incohérent gi nga xam ne moom la nekk ak politique bi ñu leen wax ne moom la ñuy def, ak wan leen ne ñii xeexuñu ak ngóor jigéen, mais dañuy xeex pour góor jigéen gën a am doole fii ci Sénégal, parce que ay lobby ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen jëfloo ak di leen jógloo. Parce que tey kan nga fa gis Abdou Mbow ñu ànd ak moom di xeex neenan góor jigéen pour ñu criminaliser que. Xool leen kan mooy Abdou Mbow ak yan position la am ci wàllum góor jigéen bi nga xamante si ni yóbbu nañ fa loi ba mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko rejeté. Tey moo ñëwoon taxaw ci ginnaaw Abdou Karim, ñu ànd ne dañuy xeex góor jigéen. Kon ñu déglu Abdou Mbow ci position yi nga xam ne amoon na ko démb. Suñ ñëwee ñu jàngat incohérent gi nga xam ne moom lañ nekkee. Kon ñu déglu Abdou Mbow.
Wax homosexualité. Loolu mën naa ci ñëw. Président de la République, li ñu ko waxoon dem wax na ci. Ñun assemblée, li ñu ci wax ñu xam nga yaa ngi doon dégg référendum ba. Ñu ne biir 16 points yi dafa am wàllu ngóor jigéen. Est-ce que gis nga ko ci? Nee ni parce que boobu ay élection jub si na. Ñu ne léegi nañ dugal ci loolu pour que jéem a jaxase président de la République ak majorité am ak sénégalais yi. Mais loolu mënuñu ko, parce que président de la République dafa nekk nit koo xamante ni il est droit dans ses bottes. Te la nga xamante ni wax na ko démb, imaam yi wax na leen ko, waxaat ko. Parce que soo gisee mu def ko, parce que njiit da ngay alerter. Gis nga yee fitna amul njëriñ. Président de la République ci boppam démb il l'a réitéré. Et nous aussi suñu position bi nga xamante ni moo am. Xam nga maa ngi dégg fan yële ñu jël ay neuf photo naan way ñoom Abdou Mbow ñii ñoom wàllu ngóor jigéen ñoo rejeté le projet de loi. Mais projet de loi bi, li tax ñu rejeté ko, dañ ko wax. Dañu wax ne article proposition de loi bi mu ñëwee, dañuy wax ñun suñu loi bu 1965 ñu modifié en 1966. Dafa condamner les actes contre nature. Acte contre nature tubaab la. Mooy lan? Mooy wàllu ngóor jigéen, lesbianisme, zoophilie ak yooyu yëpp. Je pense que loolu su fekkee ne ñoom dañoo ñëw
def criminaliser ko, gën a yokk peine yi. Loolu lu tax ngeen rejeté ko bokk na ci li tax sénégalais yi ne l'ont pas compris.
Mais dama ne bu fekkee ne sénégalais yi il faut que ñu comprendre la nga xamante ni ñoom la ñuy laaj. Ñoom proposition de loi bi, ils n'ont fait que faire le commentaire de l'article 365 de notre code pénal. Te commentaire du loi. Bu fekkee ne da ngay proposer loi, da ngay proposer lu bees. Parce que Assemblée nationale dafa am li ñuy woowee loi organique bi nga xamante ni moo fo mooy régir le fonctionnement de l'Assemblée nationale, muy règlement intérieur. Te règlement intérieur dafa wax ne su fekkee ne proposition de loi ñëw na, bureau bi dañu war a xool exactement, xool la recevabilité de ce projet de loi, oui ou non. Moo tax proposition de loi boobu bi mu ñëwee, ñu toog waxtaan ci, ñu ne lii kat motiver ko ah daan ne dafa am loo xam ne mi ngi ci suñu code pénal, code de procédure pénale, article 365 nekk ci loi 1965, ñu changé ko en février 1966. Loolu wax na ci ba pare. Ñoom ñu ñëw def ay commentaires. Su fekkee ne yow da ngaa ñëw def commentaire benn loi, est-ce que war nañu mën a juste parce que dañoo def proposition de loi, def ay manipulation au sein de l'opinion, wala yow nga nekk un parlementaire boo xamante ni da ngay subir pression, nga nangu loo xamante ni yoon nangu ko? Je pense que Binta, su fekkoon c'est à refaire, dañuy defaat la même chose parce que président de la République.
Voilà, gis ngeen ko noonu, yéen a ko gisandoo. Abdou Mbow mook Abdou Karim Gueye ñoo ànd ne dañuy xeex góor jigéen. Loolu xam ngeen ne du dëgg. Léegi kan moo cohérent wut ci ñoom ñaar? Ñoom ñaar ñoo bokk lenn lu ñuy xeex muy politique. Xeexuñu pour góor jigéen. Ay nit lañ yoo xam ne saytaane lañ teewal fii ci Sénégal. Léegi ñan ñoo cohérent? Waa ànd sàmm jikko yi nga xamante si nii ñoom la Abdou Karim Gueye di attaqué. Waa ànd sàmm jikko yi ñoom ñooy ñi cohérent, parce que ñooñu ñoo jàkkaarloo woon ak Abdou Mbow. Abdou Mbow day tiire ci kaw waa ànd sàmm jikko yi, Abdou Karim Gueye di tiire ci kaw waa ànd sàmm jikko yi, Abou Diallo di tiire ci kaw waa ànd sàmm jikko yi. Abdou Mbow mi nga xam ne day xeex pour ñu bañ a criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal, ñooñu la Abdou Karim Gueye dem àndal pour que ñu tiire ci kaw ànd sàmm jikko yi mi nga xam ne day xeex pour ñu criminaliser góor jigéen. Ñoom loolu la ñuy xeex pour mission bi ànd sàmm jikko yi am bañ a àgg, moom la ñu am. Ànd sàmm jikko yi fan la toll ak bonne position la nekkee? Ànd sàmm jikko yi, Pastef ñoo jël réew mi te ñun dañuy xeex góor jigéen 100%.
Yor Assemblée nationale, fa la ñu war a jàllalee loi yi. Fa la ñoom Abdou Mbow toogoon ne duñ jàllale loi yi. Waa Pastef ñëw, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, lan lañ war a def? Mooy fekk ji ñooñu ci assemblée bi, ñu xool loi bi, saytu ko, li ci baax ak li ci baaxul, ñu xool ko bala ñu koo génnee. Loolu de ci la waa Ànd Sàmm Jikko Yi nekk, ci la Pastef nekk, mooy naka la ñuy fexee ba saytu loi bi, ba xool ko, ba criminaliser góor jigéen. Abdou Karim Gueye ak Abdou Mbow ci lan la nekk? Mooy naka la ñuy fexee ba gàllankoor Ànd Sàmm Jikko Yi, ba mission bi du àgg, ba duñ criminaliser góor jigéen. Loolu képp leen tax di marche tey, mais du criminaliser góor jigéen taxu leen a jóg. Criminaliser góor jigéen, ñim tax a jóg ñi ngi ensemble di waxtaan ak député yi, ñim tax a jóg ñi ngi ci loi bi di ko saytu, di ko lijjanti. Mais ñi ci des, ñi nga xamante si ni ay opposant lañ, xeexuñu pour ñu criminaliser góor jigéen, waaye dañuy xeex ngir ay privilèges. Ñoom ñoo ànd ak ñoom Abdou Mbow, ñi nga xamante si ni bëgguñu ko criminaliser góor jigéen. Kon kan moo cohérent wut? Kan moo wàcc yoonam diggante Abdou Mbow ak Karim Gueye? Ñoo bokkoon wenn yoon, mësuñoo réeroo, mësuñoo réeroo. Ñoom ñépp ay doomi Macky Sall lañ. Abdou Karim Gueye, ñoom ñépp ay doomi Macron lan, yoo xamante si ni ay intérêt France moo leen fi bàyyi. Moo tax maa ngi ñaan nguuru Sénégal ñu saytu góor jigéen googu ba xam fan la jaare ba dugg fii ci réew mi. Man jàpp naa ne buñ ko saytoo, loxo dina dem gémmiñ te du yóbbaale tip. Mais ñi nga xam ne ñooy xeex góor jigéen di Ànd Sàmm Jikko Yi, ñooñ ñi ngi Assemblée nationale di waxtaan ak député yi, ñuy saytu loi yi. Parce que ñi doon marche tey, ñi doon marche, boo génnee góor jigéen yi, la cay des du bari de. Waaw, loi bi niñ ko bindee, suñ ñëwee digalu ko noonu, ñi doon marche tey, loi bi jàlle noonu, bu loi bi jàllee ba suba ga, ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Kuy wengali loxoom ak kuy macc tuñ ak yépp, loi bi da lay jël rek boole la ci góor jigéen gi. Loolu la ni bañ nag, dañu koy saytu, xool ko ba mu leer, ñu doog koo dugal. Parce que gis ngeen ñu criminaliser viol, lan la sensé ci viol? Ay problème la yokk Sénégal. Moom mooy boo eenee nit rek nga dem ne dafa violé kii, ñu jàpp ko tëj, ñu xool xool ndek violé woo ko. Loolu la ñuy bañ ci wàllum góor jigéen yi. Le président Ousmane Sonko ca lam ci waxoon ca la nekk ba tey, mooy ni nu bind loi bi, ni nu ko tege, loolu àndu ci. Criminaliser góor jigéen nag, sénégalais yépp a ci ànd, ba mu des ñi génnoon doon marche tey ànd ak Abdou Mbow. Ñooñu rek ñoo ci àndut ci criminaliser góor jigéen, parce que xam nañ ci ay lox ci li ñu dox, ci agenda, ci ay agenda LGBT ci la ñu dox. Ci li ñu dox mooy naka la ñuy fexee ba duñ criminaliser góor jigéen. Mais li ngeen bëgg ak li ngeen di bañ, loi bi dinañ ko criminaliser, dinañ ko saytu ba mu jaar yoon, ñu criminaliser ko. Seen yitte yépp, li ngeen di wax da ngeen koo waxut ci kaw, mais bu ngeen sañoon kenn du ko criminaliser, parce que ay politiciens ngeen yoo xam ne ay nit yoo nekk seen ginnaaw di leen alimenter, di leen dundal, di leen jox dépasse. Ci ñooñu ngeen yaakaar xaru tabaski. Moo tax ngeen ne da ngeen di def manifestation, mais je ne passera pas. Sénégalais yi dañoo yeewu, sénégalais yi dañoo yeewu. Abdou Mbow, Karim Gueye ñooy taxaw ne dañuy xeex góor jigéen fii ci Sénégal, te ngeen boole ko bërki démb ci Assemblée nationale bi. Tey yéen a koy xeex, yéen a di naa féq waay.